Inna wan yaawa. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Zahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa di nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp, di leen dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte tam ñi nga xamante ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu jógee fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Waaye dañoo jëm tam ci bis bu rëy, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Jamaïcain, Jam Production. Kenn du moom ci mim réew. Jam, ñu lay wax bis bi nga dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Waaye grand combat bi war a dox ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ne mooy Bombardier. Nee naa la du yomb, diggante Mbour ak waa Caaroy du yomb, ndax lépp si keppaaru lébu gi la rek. Waaye combat ci biir combat, Tas Yaakaar dina daje ki nga xamante ne mooy Benteñe. Cey boobu combat diggante Fass, nga am buy ñëw day raataale fa Fass, waaye xale bi nga xamante ne buy ñëw day ànd ak waa Sibsi yëpp, raataale Caaroy, Pikine sax da koy raataale, yóbbaale waa ko jëm arène nationale. Waaye damay gërëm sama sponsor leader, ki nga xamante ne mooy Ndoy Lumière, borom lumière yu baax yi. Maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Gis na ni ngay jàppee ci liggéey bi te ni ngay jàppee ci combat bi. Ndoy Lumière, kookoy borom lumière yu baax yi, mu ngi nekk fa li nga xamante ne mooy Grand Yoff. Boo ñëwee monument, soo wàccee rek, boo nee Ndoy Lumière rek, waa kër Cheikhul Khadim ñu yóbbu la fa. Place bi yaaññi na, dem leen fa ngeen jënd ay lampe yu leer a leer a leer leer. Waaye dañuy jox mbër mi mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Tas Yaakaar, nuyu naa.
Waaw, fay nañ la. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonante bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sam papa, yàlla na suuf Tuuba oyof si kawam, di ñaanal sama yaay gudd fan, wér-gu-yaram, ba mu fekkee sama njariñ. Waaw, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax ni yow jàmbaar nga. Waaw, yaa da ngay yokk mais wàññi woo, yaa ngi si kawam bu baax, jàmbaar nga. Waaw, jigéen bu mën góor nga quoi, fi nga ko téye nii foofu la. Waaw, di nuyu waa Sips ak waa ginnaaw raay yëpp ak waa Pikine, xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp, képp kuy bëggee Tas rek, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Waaw, di nuyu Serigne Sarr, borom dibiterie bi, mooy fi nga ma fekk, moo may lakkal di bi, mais defe Yàlla temps yi gëj na maa lakkal. Waaw, dibiterie bu mag bi, waaye da gëj na maa lakkal, gëj na maa lakkal, moolul gëj na maa lakkal te dafa ma war a lakkal. Waaw, kon noonu rek. Waaw, ñi jëm si bis le 24 décembre, kon ni nga ko waxee rek. Waaw, xam nga, waaj nañ bu baax ak suñuy mbokk, xam nga. Waaw, di wax ni kon noonu rek, supporters yi, képp kuy bëggee Tas, waaw, kon ni nga ko doon defee, sol lu rafet, sangu ba set, xeeñ parfum bu neex, xam nga, dox ndànk dem arène nationale. Waaw, ñu mobiliser, ndax loolu promoteur bi loolu rek lañ ko mën a kii quoi, ndax jeune la, xale la. Waaw, te it jàmbaar la quoi. Waaw, ñu feesal stade ba mu fees. Waaw, jëflanteeg Benteñe, duma ko daan ko, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Jëflanteeg Benteñe, duma ko daan ko. Tas, balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy combat bi, déggoon nañ fi fan yi, temps yi, rumeur yi, Tas Yaakaar dem na ci gaal yi ba jour face to face ba ñu ne Tas Yaakaar du ñëw, nga jékki-jékki bett ñëpp.
Waaw, xam nga tamit loolu yëpp, gars yi rumeur yooyu dal na ma. Gars yëpp ñu ngi doon wax tas a ngi dem. Non, man sama situation eggagul foofu, ndax man xale laa, yaakaar laa. Xam nga, bu ma jugee, waa ginnaaw raay ak waa Pikine, waa Sips yëpp ay topp sama ginnaaw. Ma doon yaakaar, man 2000 laa juddu. Waaw, làmb ji sama xaalis da seen nekk. Gars yi dem si gaal yi nag, amuñu lu leen gënal, mais bu ñu amoon lu leen gënal duñ dem si gaal yi, dañuy toog fii liggéey. Mais tamit xam nga, boo nekkee jàmbaar, doon xale, doon bañkat, yow fii nii munoo fee am weer bu dee 200 000 fii, xam nga. Mais loolu tamit foog booy jaar si gaal yi, mooy loolu jaayante ko. Mais ñuy jaar si gaal yi nag gënuma leen, mais man sama situation tollagul foofu yee. Non, maa ngi woon fii, xam. Waaw, xawoon naa tiit kay, xawoon naa tiit, ndax combat bi ba ma ko jëlee, maa rocc samay ñaari piis, xam nga, jënd piis bu bees denc. Gisoo piis yaa ngi nii, xam nga, nekk sam bopp. Waaw, pour loolu entraîner quoi. Waaw, ndax combat bi combat la boo xam ni, waaw, combat bu ñu ñor la quoi, suñu carrière. Waaw, du combat wax, combat wax tuuti la, jëf lu bari. Waaw, te ñun fu ñu dëkk nii goxu làmb la. Waaw, milieu làmb la, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, mbër yu nekk fii yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm ju bari, xam nga. Waaw, noonu la demee.
Mais lu waral choix Benteñe, ñu jox la Benteñe nga jël ko, mu def benn combat ci arène bi, ko xam Tas Yaakaar xam ni champion la, nga jël ko?
Waaw, mais ñun xam nga rek, ñun dañuy ay xale te ñun làmb lañ am. Waaw, dañoo ñëw, ñun sax ay xale lañ si làmb, dañoo teel a bëre rek.
Waaw, ñëw si làmb def si suñuy preuve, muy mbapat beeg arène beeg yooyu, xam nga. Waaw, ku xam tas xam ko si lit ak kii sans frappe mbapat bi. Waaw, noonu see manqué sama empreinte bu baax a baax. Waaw, combat yee tax, xam nga, combat yi tamit gars yi dañuy da nga 4 mois nga préparé ko combat. Waaw, ñi tënk ko téer te gars yi ay millions lañ ma yàqal. Mais nag sant Yàlla, amaana Yàlla noonu la ko bëggee. Yee, maa ngi sant sama grand frère Papi Wade, borom Espagne. Moom seetaanu ma benn yoon. Si lu ma nekk mu ngi si, day yëkkati alalam ak lépp, ñaqam ak lépp di ko def si man. Mu ngi ma jàppale bu baax a baax. Papi, maa ngi koy sant bu baax. Lu ko nar a dal, Yàlla na këpp sama kaw.
Mais sa diggante ak Benteñe, préparation bi fan nga ci toll?
Waaw, dama lëlu rek ànd ak sama ndijaay Babacar Adoli ak ñoom Ibou Sène ak gars yi, xam nga. Waaw, di entraîner rek. Waaw, kon nu ma doon entraîner.
Tas, gars yi nee nañ Benteñe mi nga jël diis na de.
Waaw, la 24 lay leer. La 24 la amateur yëpp di xam ni tas fii du place am, fee mooy place am. Waaw, man nee naa la am na ñoo xam ne ñu ngi si làmb fii di fayee ko ay millions. Barki maam Seera Fall, dama leen a daan si ligue simple, mais loolu yëpp garaawul. Mais man sax fu ma war a dem si làmb ak fu ma war a toll du fii. La 24 si la ñuy xam kan mooy tas, incha Allah.
Ñëpp dinañ xam kan mooy tas yaakaar.
Incha Allah, arbitre bi bu nee prip génn suñu diggante, ma duma ko daan ko, incha Allah, si kàttanu Yàlla, waaw.
Mais Benteñe, gis nga Benteñe mu toll, nga ne arbitre sifflé nga dox si kaw Benteñe, duma ko daan ko.
Duma ko arrièreal benn.
Moom tamit neen du la arrière benn.
Waaw, moo tax muy neex na samp jaagat ñu wure.
Mais ñu gis seen face to face, mu ne boo xefee moom da lay dóor nga wàcc, ndax yow taxoo koo jóg, xamoo ko nag.
Waaw, moom loolu xam nga nit ki tamit bu ñu la dëkkee micro, ku ko neex ak lu la neex nga wax. Moom loolu soo am la, yaa ngi may dégg. Mais sa doom sax boo ko juree si farata Yàlla ak sunna Muhammad, tey boo koy duma di nga ko neexal, naxtaan ko, mais ba jàpp ko. Mais loolu soo am la rek. Mais wax naa ko trois fois, bàyyiwu si xel. Benteñe, musoo am adversaire bu mel ni tas, musoo am adversaire bu mel ni man. Lu leer laa la wax, te combat bi kafuma si, foowuma si. Lu leer laa la wax.
Tas, ñu naan ñi nga xamante ne dañu nekk ci lutte simple bi duñu xeex. Combat bi mën nañ cee xaar xeex bu saf saf sa diggante ak Benteñe?
Benteñe, déggoo ma, le 24, xam nga moom ñëpp xam nañ ni day ñëw.
Waaw, moom day ñëw.
Waaw, mais bu mu def dara, na taxaw, lépp maa koy def. Bu mu def dara, Benteñe, maa la koy ñaan, bul def dara, taxawal dëggal sa bopp rek, bul def dara. Maay bëre, maay xeex, maa lay duma, maa lay daan si kàttanu Yàlla. Lu
sifflé muy ñëw ngeen daje.
Muy ñëw day gën a neex, ndax ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wétali te jël bunt bi du leen boole. Benteñe, boo ñëwee duñ bëre une minute. Barki maam Seera Fa.
Seen combat mooy gën a gaaw ci combat, mooy gën a neex.
Mooy gën a gaaw, mooy gën a neex, mooy dàq grand combat bi, mooy dàq grand combat yëpp, spécial ye grand combat yëpp. Sama combat ak Benteñe bi moo koy dàq.
Mais lan moo waral coow loolu? Gars yi fi mu nekk ni sa diggante ak Benteñe moom la ñëpp di waxtaanee.
Non, dama Fass Pikine derby la, te Fass musul yëpp Pikine. Waaw, Fass musul yëpp Pikine si làmb. Waaw, Benteñe, am nga combat de, am nga combat boo dul yàqale ba faw. Lu leer laa la wax, gars yi ñu ngi lay nax nag, waaw.
Mais tas, Benteñe.
Nga liggéeyaat doole de, poids boobu ma gis mënoo bëreeg man de. Lu leer laa la wax.
Poids bi mu yor ni neexu la.
Dafa Non, neexuma, na wàññiwaat mobile quoi, gaaw.
Mu am rapidité.
Waaw, am rapidité. mobile.
Combat bi Lépp daal nga ci indi.
Eh, Benteñe bu diisee nii damay ragal ma jeeg saa def ko action nii, mu jeeg saa tàlli ñaret. Loolu laay ragal. Man lépp lu may bëreeg yow dama la koy wax nii, combat bi tax ñëwuma sax pour sampu jaaga pour kiiw ak yow, damay xeex ak yow, dañuy xeex, dañuy bëre. Lu leer laa la wax.
Mën nañ cee xaar xeex bu saf saf.
Ba arbitre yi xoolal yéemu sax, dañuy xeex, dañuy bëre.
Ardo ngeen dem ardo.
Dem ardo di ñëw, incha Allah, si kattanu Yàlla.
Est-ce que du bëggoon teg Benteñe stratégie rek?
Man dama toll fu may naxantee si làmb. Man may xale bu ndaw, juddu 2000, troisième mois, la 14 mars, fii si Sips. Ma doon booy bu ndaw. Man romb naa fu may naxantee si làmb. Ñun ay booy lañ, dañoo tarbiwu làmb, dañoo judd si keppaaru làmb. Waaw, ba pare sunu kër ñëpp ay bëre. Man sëtu bat leen sikki laa, sëtu bat leen sikki laa. Waaw, samay ndijaay yëpp ay wuure. Fils de Batlen sama ndijaay la, Babacar Adoli sama ndijaay la.
Kon da ngaa bëgg wax Benteñe yoonam nekkul ci làmb.
Man la barki maam Seera Fall laa la waatal, sunu kër ñëpp ay bëre.
Benteñe boo xoolee nga xam ne français la. Français nga doo mbër.
Doomu Fass Gueule Tapée.
Waaye yow kii benn kii la, benn pata bu nekk si koñ bi noonu rek am doole nii. Waa gars yi soobal ko ne ko demal bëre ji. Moom noonu la, benn ponkal la bu ñëwoon sonal waa koñ bi, ñu ne ko demal bëre ji. Mais leen de xam naa ko, mosoo am adversaire bu mel ni man. Waxaat naa la ko quatre fois. Bu yaboo loolu nga fee ko sa moyen bu baax a baax. Waaw, nga ñëwaalee ko incha Allah. Waaw. Waaw, moom di ko ñaanal jàmm rek ak tawféex. Waaw, kon nu ma ko doon waxee, maa ngi lay ñaanal jàmm ju bari mbër. Bala 24 nga ñëw ma duma la daan la. Loo def daanu. Mu gaaw da ngay daanu, mu yéex da ngay daanu, mu metti da ngay daanu si kàttanu Yàlla.
Mu neex.
Mu neex day daanu, mu gaaw day daanu, mu yéex day daanu si kàttanu Yàlla. Waaw.
Lan ngay wax Jamaïcain?
Waaj waaj.
Xelu supporter yi, ndax fu mu ne leer na tas yaakaar a ngi nii, demul fenn. Yéen ñi ko doon laaj, tas a ngi nii. Keroog ba mu ñëw ci ca kii ba, surprise la def, ñëpp a jommi. Lan ngay wax Jamaïcain ak sa supporter yi?
Waa Jamsu moom mention spéciale, ndax bii mooy trois journées yoo xam ne mu ngi koy tëgg di ma si boole. Waaw, kon kooku sunu carrière am na lu bari lu mu si joué quoi, xam nga. Waaw, tamit bu ma ko doon woon indil dara supporter wala amalu ma ko kii, ndax promoteur yi képp ku ñuy tëgg rek boo leen amalul kii duñ la tëgg.
Te surtout Jamaïcain.
Voilà.
Dafa naqari deret.
Voilà, moom xam na, man xam naa. Jamsa moom xam na, man xam naa. Lu wóor te wóor moom booy kon nuñ ko doon defee rek, sangu ba set, xeeñ lu neex, ñëw stade mobilisé. Booy tout près dañuy dox dugg stade. Waaw, noonu la demee. Ma jàpp waa ji duma ko daan ko, dafa bëri wax. Dama koy duma, dama koy daan. Waaw, incha Allah.
Ay tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, di ñaanal sama yaay jàmm rek. Waaw, sama yaay maa ngi koy ñaanal jàmm ju bari. Waaw, di ko ñaanal wér gi yaram ba mu fekkee sama njariñ, xam nga. Waaw, maa ngi ñaanal sama maam. Waaw, mère Ndioba, yaay Modou Gueye, maa ngi koy ñaanal baax gudd fan ak wér gi yaram. Waaw, Yàlla gën ko may wér gi yaram, xam nga, maa ngi koy ñaanal baax a baax. Papa Ndiaye maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm ah. Waaw, ak maamu Alsaan Ba. Waaw, fan yii daa am suñu benn maire bu wàññeeku fii, sama ménagère Alsaan Ba. Waaw, maamam Yàlla na ko Yàlla yërëm te suuf oyof si kawam. Waaw, yaay ju baaxoon la, maire bu baax. Waaw, maire bu mun a joxe ñam, xam nga. Waaw, ak yaayu Ouz yaayam tamit maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, incha Allah, xam nga. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm daal. Waaw, bala 24 incha Allah. Waaw.
Ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, combat bi man moom aw ma jàppale, man kenn moo may jàppale muy Papi Wade. Papi Wade kese, man aw ma benn, aw ma autorité, aw ma député, aw ma kenn. Papi Wade mooy sama maire, mooy sama lépp. Barki maam Serap Fall, moo tax lu ko nar a dal Yàlla na këpp sama kaw. Papi sama lépp. Waaw, Yàlla, waaw, noonu la demee. Rendez-vous le 24.
Ah. Waaw. Sa diggante ak Benteñe.
Kooku lu ma la waxoon rek laa lay waxaat. Dama koy duma, dama koy daan. Mu gaaw daanu, mu yéex day daanu, incha Allah. Waaw.
Ayca, gis ngeen ñu seet si woon ki nga xamante ne muy Tas Yaakaar, mu jëm li nga xamante ne le 24 décembre incha Allah, ñu ànd ki nga xamante ne mooy Jam Production. Nii rek lañ koy defee saa su ne, pareegul. Wax naa la tàggatoo mbër du jeex.
Mais sama mafia bi, ñoom Ibra, ñoom Ibra jaaykatu xaal bi, Ibra maa ngi koy sant bu baax. Saa ma ñëwee mu jox ma xaal bu mag. Waaw, doomu xaal chaque jour ak 100 ne ma.
Benteñe, est-ce que lekk mën ngaa lekk doomu xaal?
Ak 100 ne ma demal jënd cere ak meew. Waaw, xam nga, ak mafia mama bi fii, jigéen ñi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waa ñu sama yaay ay borom baax lañ, xam nga, ay ñoom Pape Sall ak ñoom Fallou, xam nga, maa ngi bëggee ñëpp, mafia tas bi yëpp, mafia sibsi bi, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, di leen wax ne nañ waajal la woon fa woon rek, ndox du bàyyi yoonam. Waaw, incha Allah.
Ayca, kon ñu jox leen rendez-vous rek le 24 incha Allah. Nii la leen koy defee ci kanam tuuti rek, wala fii ak ay suba wala ginnaaw suba, di nga gis ñu dem seet si nga xamante ni muy Benteñe, jël ko moom tamit, ah, laaj ko ci adversaire am nan lay waajal le 24 décembre ak Jam Production. Di la ñaanalaat bu baax a baax a baax, Jamaïcain, bis bi nga jëm nii Yàlla na nga ci bis bu réussite, ndax li nga wax rek waxoon nañ ko fi, mënoo ko tëgg, mënoo ko tëgg, nga ñëw tëgg ko, ndax ku tëgg Bombardier ak Reug Reug ay millions nga ci def, ay millions yi millions nga ci def. Kon di la ñaanal bis bi mu doon réussite, mbëri ci bëri yëpp na ñëpp mobiliser, ñoo jàppale ko, ndax xale la muy promouvoir, jël xaalisam di ko def ci làmb. Sant nañ ñëpp.